Sëñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi fi sëñ bi, ñu ngi nuyu di la siyaar.
Tur bi naka la?
Man Aline lañ may wax, mais Aline laa tudd, mais Bes daal lañ may wax, ñu bëri Bes lañ ma xamee, waaw.
Lan nga bokk ak Bah Diakhaté?
Waaw, Ba moom mun naa ne sama grand la, sama nit la, sama lépp la, te ñoo bokk it activiste républicain, ñoo bokk tamit parti. Waaw, mu doon tamit koo xamante ni daal fi mu féete daal bari na, waaw.
Jërëjëf. Gannaaw bi nga xamante ni tey dogal bi wadd na, ñu war koo daan 3 weeri kaso yoo xamante ni war na ko tëdd ak amende bi toll ci 100 000 francs yoo xamante ni war na ko fay ci mbir mi nga xamante ni moo jugoon fan yi ci kàddu yi mu yëkkati woon teg ko ci kaw premier ministre Ousmane Sonko. Ban réaction bu njëkk ngay am ci mbir mi?
Waaw, comme fi nga daanelee rek, yëkkati kàddu teg ko ci ministre Ousmane Sonko, yaakaar naa ne loolu taxul sax tey ñu tëj ko 3 mois, ndax niñ ko tëjee 3 mois ñëpp dégg nañ ko, te yaakaar naa ne loolu it mooy daal defante man laa ko gisee. Waaye Bah Diakhaté yàlla dafa def muy jàmbaar, ba pare doon jullit, ba pare gëm yàlla. Nattu gi moom moo ñu ko gën a nangu, ñu nit ñu ànd ak moom nangu ko te xam ne nattu la. Problème bi nag mooy fii Sénégal moom léegi wax fi mooy metti ne indiwul ay preuve, waxu kasaw kasaw la, ndax ñu dem ci tribunal ba gis nañu Ba liñ ko laaj ci preuve yëpp génn na ko teg, liñ ko laaj ci preuve yëpp génn na ko teg sur la table, amul lenn luñ ko wax, te maanaam lañ ko woowee woon sax dañoo jël loolu teg après di indiwaat leneen, te luñ ko ci laaj ci preuve teg na ko. Parce que mooy comme li ñuy wax tamit, yenn journalistes yi, yenn médias yi ñu ngi lancé ay yoo xamante nii ne wax dëgg yàlla dafa mel ni ñoom taxawuñu woon assister su jouru tribunal bi, parce que suñ taxawee ni maanaam mi ngi jéggalu, moo wax jéggalu, yooyu yëpp ay faux problème la. Parce que bu yaakaaruma ne nit tey bu ñëwee ñu ne la dañ laa jàpp ci lii, buñ lay atte dañ la war a atte ci loolu, mais bu ñu demee ba jëlaat ay yeneen cas wala yeneen problème tegaat ko ci atte ba tey fu ñu mujjee tëjee ko ci 3 mois yi, wax dëgg yàlla loolu li nga xam ne moom la waa ji waxoon rek la répété waat rek. Kon yaakaar naa ne luñ ko ci daanee noonu tamit dañuy sant yàlla. Sant yàlla bi mooy wax dëgg yàlla la ñu yaakaaroon ak lañ doon wax ak fañ ko jëlee woon ak flagrant délit mujjee ci 3 mois, dañuy sant yàlla.
Mais kon yéen fi mu toll nii da ngeen a jàpp ni mbir mi fayantoo la ci daan bi ñu ko daan?
Waaw, man de loolu laa ko jàppee, te ñun activistes républicains yi tamit ak Sénégal yi nga xam ne xam nañ droit ak loi, bu fekkente ni dañuy wax te dëgg yàlla rek, ci jaay doole man laa gis ne lañ ko jàppee tëj ko pour noppiloo ko ak noppiloo ay moromam, parce que ministre Ousmane Sonko sax def na communication bu mel noonu pour dootuñu mayti kenn kuy xase wala kenn kuy saaga waate wala te Bah Diakhaté musul saaga. Peut-être ay argument am lay waxtaanee teg li xew ci Sénégal ak ñoom liñ fiy def si taalax yàq, wax lu ñaaw, jëf lu ñaaw, ci argument yooyu lañ doon wax.
Mais boo gisee aussi daanuñu ko ci li nga xamante ne mooy ku jàll baat kenn ku yor benn pàcc ci wàllu nguur gi, muy li mu wax Ousmane Sonko, mais dañ ko daan ci wàllu diffusion de fausses nouvelles, maanaam koo xam ne dafa fësal xibaar yoo xamante ni wérul, wala da nga jàpp ñu loolu ba tey?
Waaw, xibaar yoon la. Xam nga tey jii nii doo indi ne ba xibaar bii la wax te wérut. Te yow bu dee journaliste yaa ngi suivre, doo ne lii ñu xibaar bii la baa wax ñu ba xibaar yi nga xamante ne moom la ñu wax ne loolu lañ ko daane, mais xibaar yooyu yëpp ki mu ko wax moo ko wax ba ñëpp di ko def, vidéo yi mi ngi fi. Si lu mu wax loolu la répété waat rek, nekkul loo xamante ne ba daa dugg wax fausse diffusion de fausse nouvelle bi. Am na diffusion de fausse nouvelle bi, wax dëgg yàlla gisuñu benn diffusion de fausse nouvelle boo xam ne ba def na ko wala ñoom ñu ne lii la. Ñoom daal jugé nañ ko ci diffusion de fausse nouvelle, tëj ko ci rek, noonu dong lañ ko jàppee. Mais maanaam duñ ne lii mooy diffusion de fausse nouvelle bii la baa def. Xam nga yow xamoo ko, man xaw ma ko, xëy na ñoom ñoo ko xam. Diffusion de fausse nouvelle boobu ñoom duñ la wax lii la. Te yaakaar naa diffusion de fausse nouvelle kay da nga naan diffusion de fausse nouvelle Ousmane Sonko ou président ou tant tant lii leen divi.
Non, est-ce que waxuñu ni li mu wax ci wàllu ngóor jigéen gi, diggante Ousmane Sonko ak yu mel noonu ak relation yi mu am ak ñoom, est-ce que du loolu lañ jàpp ni loolu mu ci wax moo amul, moo tax ñu ni diffusion de fausse nouvelle?
Waaw, loolu xam nga tey tamit bu ñu jàppee na amul tamit, Sénégal yi teg seen bët ci Ousmane Sonko ni muy waxee ak ni mu fi ak yéere ak ni muy doxalee tamit, loolu la baa wax, waxaatul leneen. Ñu fi indi ci loolu la wax, ni mu doxalee ak ni mu waxee tolérance ci loolu la wax. Te fii Sénégal muy yow di mën a ci am, ñun toléré wuñu te góor jigéen homosexuel kenn toléré wu ko fi. Waxu moom nag am na droit moom en tant que premier ministre wala chef de parti Pastef mu wax tolérance, loolu am na ko, mais man toléré wu ma, te am na ñoo xam ne ñu toléré wuñu.
Te dañ doon déglu moom ci waxam, mu ne moom bu amee maanaam majorité assemblée rek day criminaliser góor jigéen. Non, moom wax na waxi tolérance kay, on toléré ici. Maanaam loolu discours boobu ñëpp dégg nañ ko. Wax dëgg Yàlla, discours la boo xam ne ñëpp dégg nañ ko. Mais Sénégal la daal, te it politique la. Man moom fu mu nekk nii, li ma jàpp moom mooy dama jàpp ne ba dañ ko téye comme benn prisonnier de politique rek.
Waaw. Ngeen jàpp ni mbir mi jaay doole la.
Bu ngand, man de jaay doole laa ko jàppee. Te yaakaar naa ni képp koo xamante ne boo xoolee nit ñu wax la da ngaa attaqué premier ministre, te loolu noonu sénégalais yi biñ ci borom xam-xam yi waxee, gis nga dàq nañ loolu, ndax loolu lañ ko jëlijee woon. Da ngaa attaqué premier ministre, wax ko xaw ma lan ak lan, loolu lañ ko jëlijee woon. Léegi la moo tax ñu attee ko corruption, lan lañ ko mujjee attee? Diffusion de fausse nouvelle boobu la ñu mujjee ak moom. Est-ce que ba pare ci biir enquête ba ci biir ñu génne fa loo xamante ni amnistie bi passé na, amnistie bi baal na loolu yëpp, li nga xam ne vidéo yooyu yëpp ba indiwaat preuve yi li mu wax. Bu dee fait preuve moom, heure bu ñu ko laajee génn na ko.
Maanaam yow da nga am information ci kañ la def vidéo bi wax, wala bi mu koy def da ko def avant amnistie bi di am?
Xam nga ba dernière vidéo bi nga xamante ne moom la def ba ñu jël si ko, mooy yàgg na koo def avant amnistie bi. Léegi nag li nga xamante ne moom la wax ne daf ko attaqué Ousmane Sonko ba ñu jël si ko, est-ce que loolu lañ ko tëjee? Xam nga liñ ko jël see tëjeewuñu ko loolu. Kon liñ ko jël see noonu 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 génn na preuve ba, moo tax tëjuñu ko ca.
Léegi nag fi mu toll nii ba tëj nañ ko 3 weeri kaso yu mu war a tëj ak amende bu toll ci 100 000 francs. Yéen ñi nga xamante ni yéenay activiste républicain yi, lan ngeen na ma def fi mu toll nii tembe, ndéem da ngeen a jàpp ni mbir mi jaay doole la?
Waaw, ñun moom mooy li nga xamante ne ni ci loolu lañ nekkoon, si la ñuy nekkaat. Ay opposants engagés la ñuy doon, duñu taal, duñu yàq, duñu saaga, mais lépp luñ suñ droit may dinañ ko tax wax, dinañ ko jëf ci Sénégal. Bu dee wax la dinañ ko wax, bu dee jëf la dinañ ko jëf. Lépp lu suñ droit may rek dinañ ko wax, dinañ ko jëf.
Lépp lu leen seen droit may comme lan? Da ngeen a fas yéene woote ay manifestation, da ngeen a fas yéene def ay rassemblement wala lan?
Waaw, loolu moom fu mu nekk nii moom dinañ toogaat waxtaanaat suñu biir, parce que mënul ñàkk ñu def ñaan autorisation, ñu may ñu demander justice bu libre, parce que lii ñu gis nii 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 moom commencé guñu pour wane ne justice bu libre bi ñu doon incarné. Wax dëgg Yàlla, nii ñu commencé gisaguñu ne justice bi libre na, parce que imam boobu dafa répété waat li baa wax, ñu boole waale ko ci tëj. Kon maanaam fii Sénégal am na moo yoo xamante ni na kenn waru ko fee wax, te ñoom ñi fi falu waxee nañ fi nu ne, attaqué nañ fi président, magistrat, juge, police, gendarme, ba ñun citoyen sénégalais yi attaqué nañu pour menace, manifestation, ñëpp di fattu seen kër, kenn ñu newul xëy. Kon maanaam du ngeen ñëw nekk au pouvoir en haut, bëgg ñëpp nekk en terre, parce que da nga doon incarné justice bu libre. Te justice bu libre nag yaakaar naa ne tey taxaw, parce que ba ci yenn médias yi jàpp leen ne état bi attaqué na leen. Kon wax dëgg Yàlla, état bi moom nañ jéem a jëlaat seen justice bi teg ko ci justice normale, ndax tàmbaleeguñu, dañuy doog a ñëw, dañuy doog a installé. Nañ may Sénégalais liberté, ndax dañoo toog fii ay at yoo xamante ni dëkk bi daa yëngu ci campagne politique, te ñooñu dañoo sonn ci campagne politique, wax ju bëri ak jëf ju bëri. Liggéey lañ leen fale, nañu liggéey, justice bi libre, bàyyi liberté nit ñi wax seen xalaat ci réew mi, ndax dañoo wax seen xalaat ba installé wu ci réew mi, defee ko nu ne, waxee ko nu ne, attaqué fi ku ne. Kon tey jii nii buñ fi fekkee ay opposants tamit, nañu respecté opposants yi. Loolu donc la ñuy taxaw ñun en tant que les activistes républicains, waaw.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, Alioune la, Best Man Life mbedd mi. Jaajëf waay, jaajëf.
Merci beaucoup.